Waaw.
Man dinaa ko dindi.
Ñoo génneel rek.
Suuf la.
Suuf, subhanallah. Léegi bàyyi.
Ci suuf la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na ko Yàlla saxal ci yéen, saxal ci bépp jullit. Di wax ni benn lii benn pittax la, pittax mu ngi nii, maa ko jàpp léegi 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 nii, maa ko jàpp léegi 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 nii. Léegi bi ma ko jàppee, pittax bi dañ ko taqal benn gàllaaj, benn mbuus mu ngi nii. Mbuus bi dafa am ay kii yu ñu ci def. Ça veut dire que pitax bi benn naawtal na, comme genre naawtal lañ ko taqaloon. Pitax bi dafa naaw ba daanu ci service bi ma nekk di liggéey. Yeneen gis lii lañ ko taqal, def ko dafa ko comme genre gàllaaj, taqal ko ci laaf bi. Amaana nag attanul gàllaaj bi ñu ko taqal. Pitax baa ngi nii, dañ ko def comme genre naawtal. Mu lay wóor ni carrément doomu aadama yi dañu dem ba nga xamante ne àndatuñoo seen sago ci jaamu Yàlla bi ñuy jaamu Yàlla. Di wax lii amul benn sens, amul benn solo, di njibar nit, di bëgg a yàq adunam bay jël ay pittax di ko taqal ay naawtal, ay naawtal. Xool leen lii, xoolal musiba lii nga jël doomu jàmbur bëgg a njibar ni yàq adunaam. Ayna Allah, ana Yàlla? Yàlla ñu Yàlla suturaal fi dunya wal axira. Di wax képp koo xamante ne yaa ngi dox ci wàllu njibar, ci wàllu cirque, suñu borom bi subhanahu wa taala dafa tere kuy def cirque. Kon boog lii amul benn importance. Képp kuy daw ci cirque, boo tuubul, suñu borom bi subhanahu wa taala dina la buggal. Amul benn sens que ngay jël doomu jàmbur di ko njibar, di jël ay pittax di ko yeew ay buum ak yu kenn xamul, taqal ko ay gàllaaj pour lan? Yàq adunaay doomu jàmbur. Ragal leen Yàlla ci lépp loo xamante ni yéen a ngi koy def. Lii amul benn importance. Man dama amaana pittax bii sax attanul lii ñu ko taqal nii. Mu ngi nii, samay collègue ñoo ko fekkee, ñoo tekki gàllaaj bi ci laaf bi lañ ko taqaloon. Dañ leen ragal Yàlla te xam ne Yàlla dafa bind jaamam pour ñu jaamu ko, waaye waxul pour ngeen di njibar nit pour yàq adunaam. Amul benn importance. Ragal leen Yàlla ci lépp loo xamante ngeen koy def. Yàlla ñaar sutural fi dunya wal axira, te xam ne doomu aadama mënoo ci moom dara lu dul mu neex suñu borom bi subhanahu wa taala. Ngeen am ragal Yàlla ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy def. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla ko Yàlla saxal ci yéen, saxal ci bépp jullit. Jërëjëf, jazakallahu xayran, barakallahu fiik.